Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xabli safinatan bi kulli janna min daarati min na yaasal minna. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, muy kàddu yoo xam daa bàyyeekoo ci soxna Bali Muntaxa, muy kàddu yu sell ak kàddu cant ak ngërëm jëme ko ci yéen ñi ngeen xam ne yéen a ànd ñëw ak Wally Seck mi. Soxna saa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Mu ne ndax kat yow sa wayjur wu jigéen xaritam la, nee na kon yow doomam nga. Tey jii nag nga ñëwoon siyaare si Sëriñ Muntaxa ci màggal gi, indi say àddiya jébbal ko ko. Soxna si nee na moom mbégum sëñ bi rek mooy mbégam.
Cat gémmiñ làmmiñ musibaake wax xel yi bala fi. Cat gémmiñ làmmiñ musibaake wax xel yi bala fi. Cat gémmiñ làmmiñ musibaake wax xel yi bala fi. Laaw la cat.
Mbooloo mi naroon topp ëpp na lii. Lenn dong moo nu yëkkati. Ki nga xam ne sëñ bi da koo jël sànni ko ca mbalit ma, bokkatul ci yoon wi, mu bàyyi sunu yoon wi, mu bàyyi sunu yoon wi. Dañoo dégg nag day ñëw fii ci Thiès, ànd ci ñoo xam ne bokkuñu ci yoon wi. Ñu bëri am na ñu ci mën a lim, ñu mel ne ay Tamsir Gaye ak sëñ Iran Ndaw ak ñoo ñëpp xam ne bokkuñu ci yoon wi. Mu leen di teral, xamul lu mu seq ak ñoom, ñu ànd ak ñoom di waxal ci yoon wi, yoxuñu ñoo yoon wi. Ñun ñii nag ñoo fi nekkal yoon wi. Ñoo ngi fas yéene di ñaan kilifa yi fi nekk ñu ndimbali nu lii bañ fee am. Ba su fi amee lu fi dikk rek ci ñoom la. Ndax samedi bee passé di woon nan man na faal ban ñëwee man na faal, fitna bu rëy naroon na faa am. Maanaam taxaw gun fa taxaw moo tax mu xaw a sedd nii. Waaye ñoo ngi ñaan ci kilifa yi, suñu seetaanee lu fi am rek bu mu leen bett. Ñun pare nanu. Ku sëñ Muntaxa sànni ca mbalit ma, ñun doy nañu ci moom sëkk. Bëgguñu dara, mooy soxna mooy Aïda Diallo, bëgguñu ci moom dara. Na fi jóge bu mu ñëw Thiès. Sëñ Muntaxa du yóbbu xéewalam ngi Ndakaaru, waa Ndakaaru du bég, ñu war a bég ci xéewal gi, moom mu andil nu musiba ak saytaane fii ci Thiès. Ñun bëgguñu ko. Ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla musal nu ci Aïda Diallo ak ñi mu àndal ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa Seera.
Ni déggagul benn murit bu jàdd ndigal. Loolu nag la muy tegtale, ñun boroomi xam-xam lanu dégg nga, la muy tegtale mooy képp ku jàdd ndigal dootoo ab murit, te moom du ab murit ndax dafa teggi ndigalal Serigne Mountakha. Reconnaître ko, xooluñu ko ci yoonu murit, dañoo bëgg mu bàyyi ñu fi suñu privilège. Loolu moom mooy dëgg.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maay Seydina Alioune Diop di jëwriñu Xidmatul Xaddim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo joxe tur wi, muy 25 daayira ak ay membre engagé. Sëñ Maam Góor li mu wax mat na. Li ma ciy dolli mooy ñun tooñuñu kenn, ndax moom bu fekkoon tey bi mu génnee ci yoon wi, maanaam bàyyi Cheikh Mouhamadou Mountakha wan ginnaaw ay ndigalam, daa bàyyi lépp sëñ Tuubaa, duñ ko tudd, duñ ko taas. Waaye nañ xam ne li mu fiy woote nii, bañ ko déggee dañuy teg ba dégg ko nag mu def annonce, ñëpp dégg ni mu ne day waajal màggal ak a sant sëñ Saaliw. Ba noppi nag Cheikh Amadou Mountakha mi ko mi yoonu murit mi kilifa gi mu ginnaawal ko, tudd ko, taasu ko. Ba noppi nag ñam àndal ñëpp ni li ñuy def par la force la. Ñun nag ay murit lañu, te nag ñu ngi wax ak kilifa yi, ndax boobu ba tey ñu ngi dox ko wax, kenn wuyu wuñu. Sénégal nag tàmm nañu bu mbir amee dañu naan tekk ba ay nit dee ñuy soog a jóg. Te nag ñun ñi ay sëñ Tuubaa lañu yaakaar, ay nit lañu, te sëñ Tuubaa jaral nañu. Léegi nag li ñu bëgg mooy bis bii soo kilifa yi bàyyee moom nag, li ma jaaxal mooy xaw ma daa mu ko jàppal tànkam déet, ndax booba tey mënuñoo wër di wax te kenn tontuwuñu. Kon kan moo ne ci ginnaawam? Kan moo koy jàppale ngir muy xeex yoonu murit? Kan moo koy jàpp? Léegi nag bu fekkee dañ koy jàppal tànk ba forcé bis bii fii ci Thiès, lépp lu xew ci ñoom kilifa yi la, ndax ñun bëgguñoo tooñ. Buñ sañoon day tuub dëpp dellu ginnaaw topp Cheikh Mountakha. Bu ko deful na toog dëkkam fa mu dëkk, ndax dëkku fi.
Mais moom dafa autorisation.
Fii nag Ma autorisation boobu bu ko amee na woote ci loolu sëñ Touba. Sëñ Touba mënu ci autorisation, Sëñ Mountakha moo koy joxe. Autorisation yoonu mu sëñ Mountakha moo ko joxe, jox ko ko. Autorisation yoonu murid sëñ Mountakha moo koy joxe, amu ko. Te nag duñu ay murid, ndax murid laa taf alu say an bi xayri isnin fa isni san fi xabul sani. Murid sëñ Touba nee na du def lu mu tawul ci ndigal, moom jëfewul ndigal.
Lu ngeen fas yéene def ca bés?
Mooy fas yéene ginnaaw ñoo nañ fii ci préfet, dañoo bëggoon kilifa yi xam ni ñun bëgguñu coow. Léegi nag buñ ko jàppalee ay tànk bàyyi nu, ñun ay murid lañ, te sëñ Touba nag moo jugoon joxe boppam ngir Yàlla ak Rasulullahi. Ab liggéeyam nag ñun bañuñ ci dara. Bu ñu forcé ni dañuy ñëw fii, dégg nañ ni ñoom dañoo forcé, ñun tamit insha Allahu duñu dëpp, duñu daay, lépp lu mu laaj daañu ko def.
Mais ñoom dafa mel ni pare nañ parce que gis naa nag yi déjà ñu.
Dama ne ay nag ak ay lépp a ci yem. Gis nga yoonu murid kenn du ko jaay nag ak xaalis. Yoonu murid am na ay at moom judul maam judul. Gis nga sëñ Touba daa pare, Yàllaa ko yoral boppam. Ba ki démb kenn nit joxe na milliard te fokk suñu bët. Ay nag ak ay ginaar ak lépp amul solo. Am solo mooy ak njub ak dëggoo am solo. Nit da ngay ne ci ak njub ak dëggu. Alal ju bari jeeg.
Ñoom jubuñu.
Dama ne yoonu murid moom, yoonu murid yoonu njub la. Yoon wi mooy sëñ Touba mi ko tënk, da ko tënk ci ay règles yu leer nañ. Ku teggi yoon woowu nekkoo ci njubug sëñ Touba. Loolu mooy li leer. Te nag jigéen ñu nekk sëriñ ñu koy raamal di ko sujootal muy tudd ay doom, amul ci islam, amul ci islam.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, lu ma ñëw rek maanaam pour wax rek tuuti rek ci problème Aïda Diallo bi ak ñi taxaw ne carrément doo fa def maanaam cantam googu muy def, ma tournée boobu muy def. Ma bëgg leen a wax ni ma bëgg leen a laaj man Thiès kañ la nekk maanaam ab titre foncier ba ay nit jóg ni carrément, c'est-à-dire nit bu fa bëggee def nangam du ko fa defee. Pour man dama jàpp ne yéen ay citoyen ngeen comme Aïda Diallo, simple citoyen comme man mii. Dama jàpp ne carrément Thiès bu fekkee am na kenn ku la fa nit di tere, gouverneur lay doon war a préfet, autorité compétente ya fa nekk yooyu ñoo am maanaam pour décider maanaam kan mooy def cantam ak kan moo fay def maanaam tournée ak ku fa du def tournée. Yow Thiès ma ngaa d'accord dëkk boo xam si hôtel yaa ngay tegee, bar yaa nga fa, auberge yaa nga fa, caga ji am carte di dox seen i soxla, ñay football di football, ñay simb di simb, ñay sabar di sabar, nii def ak cantam nga ne ko doo ko fa defee. Ci ban réew na nekk? Yéen bu fekkee parom dajale mbooloo kese ngeen di wax, mais dëkk bi du Aïda Diallo kese moo fa dajale mbooloo moo xam si jëmatu moom fenn. Ñaata nit association ñoo nekk Thiès? Ñaata ci dëkk bi Sénégal sax laay wax, ñaata nit a formé ay kenn xamul lu mu doon. Mais réew mi moo leen protéger, moo leen may ñu droit maanaam exercer ni ñu bëgg a exercer comme man ni ma ko sañe, keneen keneen sañe ko ko. Réew mi nag moomu leen ko, ñu waxante dëgg. Ban bëgg fee nekk di décider maanaam saa yi ku ko fi defee ñu duma ko, ku ko fi defee ñu def nangam. État bi moo faible, mais yéen ñoon ki wut a yenn seen kër parce que nekkuñu ci réew mu ni menacé kenn. Bu ñu waxee ngeen insécurité, insécurité, mais lii mooy insécurité, mooy ay doomu aadama yi taxaw ci dëkk Thiès, seen ndey moomu ko, seen bàyyi moomu ko, ngeen am fa kër, seen i moroom am fa kër, ngeen taxaw ne carrément say Aïda Diallo saa du ko fi defee. Loolu ak yabaate la. Aïda Diallo lan la def loo xam ne Cheikh Béthio defu ko? Wan leen ma ko. Amul. Li muy def ba léegi Saliou Thioune ci la nekk, keneen ak keneen ci la nekk. Ñaata nit ñoo dajale mbooloo boo xam si jëmuñu moom fenn Sénégal? Ñaata nit ñoo dajale mbooloo boo xam si waxuñu ne Yàlla neen, waxuñu ne yonent bi neen, waxuñu ne dara, foofu rek ànd ak ñoom di fo ak a tàcc ak a fortus du jeex Sénégal. Mais du tax na nga ne carrément kenn du ko fi defee, parce que xeexu jullit yi du problème Aïda, nekk warut a nekk ci kaw Aïda Diallo. Xeexu jullit yi mooy la mooy France gii dend ak ñun di lekk suñu alal, taxaw na carrément benn jullit amul droit tabax fa soorool mu taxaw, benn jullit amul droit tabaxati fa jumaa, benn jullit amatu droit ma tabax voilé wu fa, mooy muur sa bopp saw yaram, benn jullit amul droit takk fa ñaari jabar, benn jullit amul droit sam fa daari alxuraan. Seen nekk fi jàpp ay mille, ay junni junni jullit tëj leen ci kaso bi. Boo demee fii Nigéria, Nigéria gi saa ay jullit nga fay dee, ñuy rey ak tëj. Fii ci Mali gi ñoo ngi jox si jullit ñuy reyante. Loolu mooy xeex bi, mais du problème Aïda Diallo. Aïda Diallo gën a tuut ci foye gi ñu foye di diine. Bu dee day foye diine ngeen jàpp day foye diine, moo ci gën a tuuti. Sàkk su nga seetaan télé bi koo dàq foye diine fop Sénégal. Bu dee maanaam ba nit taxaw fa naa ab yonente la, di fëgg dënam ne yonente la, ngeen taxaw di ko seetaan. Loolu Aïda Diallo àggu ci man yonente la. Ñaata nit a taxaw fii Sénégal saa nga gis nga ne Yàlla nii la tooge woon, wax ma nangam, wax ma nangam. Am ñu naan la carrément saa gis naa Jibril ci ay feni kese, am ñu naan la yonente bi laa siyaare joon, gis naa ko léegi nii ci ay feni kese. Loolu mooy débat bi du ngeen ko.
Ah waaye sa waa ji moom, ma ne ko copain mi moom xaw ma taalibe Aïda Diallo la am déet, waaye li muy wax nii de moom lu wér a wér a wér la moom. Waaw, waxam ji de mat naa tasaare de. Ñii di xeeru bis bu Yàlla sàkk daal si jot. Gars yi mën nañoo xiiru trop te dañ te li ñuy xiiru man daal jaaxal nañ ma ko. Waaw, yow sooy sos ay biddaa ba doyal, sos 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 ba doyal, toog ci ànd ak moom di dox di wéy, kii ñëw bëgg cee sos ci kaw bi ay nga ne déet doo ko fi sose. Non, lii Sénégal laa kenn xamul ba réew la quoi, subhanallah. Waaye waa ji moom waxam ji xam naa ne mat naa ñoom mat nañ cee jot de pour ñu xeluwaat tuuti.
Mbokk yi, bu ngeen xoolaanee vidéo bi da ngeen gis ne ay nit a ci nekk ne woo yaay dañuy tere jenn jigéen ju ne moom day dem santi sëriñam. Ñu ne lu tax ñu koy tere? Ñu ne ndax dafa yokk bokkul ci yoon wi. Damaa xamul nag kañ lañ ko génne ci yoon wi ak yoon wi ku ci bokk moom nooy def. Waaye ci loolu dañ ci am ay jàngat. Te laa sakka jigéen jii de la mu bëgg a def, islam moom xamul ko, waaye yoonu murit nag xam na ko. Dajee di sant nit, loolu moom yoonu murit xam na ko, ndax jigéen ji kat ci loolu la màgg, ci la sëy ba génn ci, wala boog ba jëkkëram génn ci. Jëkkëram ji ko daan defit nii jigéen ji di ko defee noonu la koy defee, dajale góor ñi jigéen ñi ñu toog fa di wax lu leen neex, def lu leen neex ba bër set ñu génn ci. Amul régal ndax sant diw la, sant diw amul régal. Bu doon sant Yàlla moom dañ lay indi règlement yi, régal yi islam waxee ne naka la ñuy sante Yàlla, waaye comme sant diw rek la, sant diw amul régal. Beneen bi ci des nee na Seen sëriñ ba moo bind ne bul def dara lu dul danga cee am ndigal. Aha, foofu moom ab laaj la ñuy laajte. Danañu delloo ci kéeféer gi nekk ci seen biir yoon wi, ndax ndigal la. Bu fekkee du ndigal, lu tax jógu leen xeex ko comme ni ngeen di xeexee ndaw si? Mooy ñàkkaa julli, ñàkkaa woor, bàyyi ndigalu borom bi tabaaraka wa taala, topp sa ndigalal morom. Ngeen saxal ko ci seen yoon wi, nangu ko mu nekk ci ponk ñaareel, nga xam ne mënuloo bëgg sëriñ bi lu dul dangaa bëgg ki nga xam ne kii moo jiite ñàkkaa julli ñàkkaa woor googu. Bal ñàkkaa julli ñàkkaa woor googu ka ko jiite, ba ngeen defaree jumaa ju leen yéem yéen ñëpp, da ngeen a jël la ca gën a kawe, gën caa foor, nekk ca kaw, tuddee ko ko. Waaw, kon moom loolu ci ndigal la ko teg di. Ki def loolu ci ndigal la ko teg. Ma ne ñoom ñi ñàkkaa julli ñàkkaa woor ci ndigal lañ ko teg. Bu fekkee ne yéen a wax ne seen sawaa ji moo bind ne bul def dara ci yoon wi lu dul dangaa am ndigal, kon ñii wax leen ñi ñoom dañoo am ndigal wala déet. Te gëm naa ne dañoo am ndigal, ndax bu ñu amutoon ndigal kanaa kon ngeen jóg xeex leen comme ni ngeen di xeexee ndaw si. Bàyyi leen caaxaan, yéen ñëpp ci caaxaan ngeen nekk, yéen ak ndaw seeg ñëpp ci caaxaan ngeen nekk. Bi may tëjee nag mooy da leen di woon rek mbonte biddaa. Gis nga de, nee na maanaam da ngay def jéem a def comparaison rek te nekku sax lu am de, mais ñoom nee nañu loolu bokkul ci seen yoon yi ba mu jaral leen ñu di ko xeex. Waaw, fa kay fa kon ci ñi jàng alquran ak sunna ba xam ne yii seen yoon yii yëpp bokkul ci alquran ak sunna, ñoom itam ñu taxaw di ko def, di défendre alquran ak sunna, ngeen taxaw ne ñoom sañu ñee def loolu wala waruñ koo def. Te yéen a sos seen yoon woo xam ne matagut 200 at, 150 at sax matagut ko, ngeen mën a sañ taxaw ne lii bokkul ci, lii bokkul ci, lii bokkul ci, ba mu jaral leen ngeen ne da ngeen di joxe seen bakkan ngir loolu. Fa kay fa kon ndawi sunna yi taxaw ne ñoom itam danañu xeex biddaa, danañu xeex sirk, ngeen yaakaar ne jaralul leen seen bakkan, jaral na leen seen fukki bakkan. Moo tax jàpp leen, tëj leen, rey leen, dóor leen, lu leen seytaane dimbalee ba ngeen mën koo def rek def leen. Waaye ñi ngeen amal affaire, gis ngeen seen caaxaan yooyu ak seen biddaa yooyu ak seen xuraafaat yooyu, lu mu leen jaral, ñi ngeen amal affaire jaral li ñu nekk te muy woote ci alquran sunna, jaral na leen junneem laa wax. La saxaaba bu la sañu maa dogu ne saxaaba la wala ci taabee la bokk, ki doon wax ne li muy jooy mooy dafa xam ne benn bakkan la yoor te bu ñu ko rayee jeex na, waaye da doon ngéeyu amoon 100 bakkan yoo xam ne ni bu ñu ray rek beneen ndékk beneen ñëwaat mu ñu rey. Gis ngeen ñoo kooko ay jeexitam ñoom ngeen dajeel, te insha allahu bu soobee borom bi tabaaraka wa taala dëgg dana leer ba ñépp xam ne lii mooy dëgg. Caaxaan baaxut, seen tappale yi baaxut. Ngeen ne jigéen joo xamante ni dañuy jébbalu ci moom di ko sukkal di ko raamal amut ci seen yoon wi. Da ngeen naan jigéen ju santut Mbàkke wala jigéen ju santut si wala jigéen yu yoorul sant yu seer yooyu, xam nga moom Jàllo la sant, malheureusement foofu la ko yàlla nattoo. Waaye ana seen jigéen yi Mbàkke Mbàkke yi ñuy sukkal ak raamal, ñoom bokkuñu ci. Lu tax ngeen sañ koo nangul ñële te bañal ko kii? Te lii may wax du lu ñuy sos, su ngeen vidéo yaa ngi fi, ay jigéen yi Mbàkke Mbàkke ñu leen di sukkal di leen raamal, ngeen nangul ko ñooñu, ngeen ne ñii moom kii moom du ngeen ko ko nangul. Te ngeen àndandoo yéen ñëpp nekk ci caaxaan nag. Waaye li ma waxoon laay tëjee mooy ne li ngeen nekk dafa amul régal. Bidaa amul régal, yoonu bidaa amul régal. Ndax ki xëy ñëw bàyyi fi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fent yoonu boppam, yoon woowu amul régal. Yoon woowu moo créé ñàkkaa julli ñàkkaa woor. Kenn du ma weddi. Sénégal ñi fa donte la loolu wàllisi na ci yeneen i tariixa yi, waaye ñañu xam nga xam ne boo ne ñàkkaa julli ñàkkaa woor rek benn yoon rek lañu ko gën a miine, lañu ko xamee, seen yoon wee ko créé. Mosuma dégg xalifa général bu ci wax, mosuma dégg responsable bu am responsabilité ci yoonu murit bu ci wax.
Kon d'accord ngeen ne loolu ci yoon wi la bokk, ngeen ne kii moom cantam gii muy def bokk ci yoon wi, bàyyi leen caaxaan.
Gars yi dañuy dóor rek. Waaw, fi mu toll nii bëgg na nguur gi dugal ci loxoom ba tere gars yi ñu bañ a def li ñuy def. Waaye bu ci xeex desee ñu ci baree bari ci ñoom ñi duñ dem de, dañuy sóob doomu. Li tax ñuy profité naan autorité yeeg yooyu dong la bëgg. Waaw, ñoom lii kii dañ ko siis ci yoon wi parce que day nanguy taalibe, mais ñoom lii lim leen jaral.
Man damaa xamul damay jooy, xawma damay ree ci vidéo bi, mais ñii ñoo ñàkk jom te ñoo ñàkk kersa. Nee na nooy soxna Ayda biddaa la ci seen yoon wi, biddaa ñoom nee nañ seexlu nañu biddaa ndax lii du tëralinu yoon wi. Xool leen ñaata biddaa la ñu sos ci lislaam. Ñu neen jigéen juy toog ñu koy sukkal di ko raamal amul ci seen yoon wi. Xanaa ñoom dañoo fàtte ne ajjuma ni tey jigéen kàbbar na di julli, ay góor topp ci ginnaawam te ñoom ñoo ko waral. Kon tey nan lan mañ a seexloo lii? Ah, te yeneen biddaa yi niy sos yëpp nga xam ni seen lépp ay sos la, ay biddaa la, ñu seexlu ko ni lii du fa am. Ñii daal soxna Ayda bu amee fayda day génne waa këram ñi ñu duma leen ba nu xool benn place. Dañoo xamul ne ñoom seen kilifa gi gën a mag bu beree li mu am ci ay taalube, soxna Ayda ber ñi jébbalu ci moom, soxna Ayda leen ëppale ay taalube. Kenn ku nekk ci seen yoon wi boo beree la sukk jébbalu ci yow, soxna Ayda ber la sukk jébbalu ci moom, moo leen ëpp mbooloo. Loolu nañ ci bàyyi xel. Dañuy nelaw nag, mais dinañ mos a yeewu. Danoo laalagul laalaake, xaaral ba ñu laal ñii. Waaw, bu nu laalee ñii dinañ xam ne laal nañ laalaake. Waaw, ñii ñoo ñàkk jom, ñii ñoo ñàkk kersa. Lislaam de amul ko ko jooyal ba ñoom nee nañ taxaw dañuy xeex bidaa bi sosu ci seen yoon wi, te ñoom ñu sos bidaa ci sunu yoon wi muy islam. Ma yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Gaa yi daal ñeneen ñi leen siis ci yoon wi rek. Waaw, maanaam mafia bi dañoo bëggul mu génn seen biir. Maanaam bu njëkk yi ñu doon def sax muy affaire de seex ak yooyu, li taxaw ñu koy def mooy gën a yaatal yoon wi. Moo tax fi mu doon nii dégg nga nangootuñ ko seexal kenn parce que bëgguñu bagage yi di gën di yaatu, parce que nit ñi ñu ngi bàyyi lu affaire bi di gën di yaatu, ñoom seen mbir day gën di wàññi. Te soxna si li muy nangu ci seen taalibe yi dafa bari de, soxna si ñi koy topp dafa bari macha allah. Xam naa loolu moo ne moom bokk na ci leen gën a métti. Waaw, gis nga ñu naan yoon wi boo xawut jigéen gu ni sukkal, xoolal kooku soxna xalifa bi la, vidéo yooyu ma la dugalee ci suuf, gaa yi ko sukkal ci suuf te bari nay vidéo am nag. Waaw, sax am na ci ñeneen ñu dul moom mii am na ci yeneen soxna yoo xamante ni lu raw lii ñu ko defal sax lañ ko defal, ku nuyu di sukk góor, ay góor di ñëw di su jootal di ko su jootal.
Vidéo bii de, ah waaw, yàgg naa leen ko wax de, nee naa leen yoon yii wóorut. Yoon bu wóor daal mooy kitaaballah wa sunnati wa may yamtiwul anil hawa in huwa illa wahyuha. Ki nga xamante ne du wax si baneexu bakkanam, lépp lu wax ak waxiilo bu bàyyi ko si borom asamaan ak suuf, jaarale ko si Jibril mu ñëw wax ko. Yoon boobu mooy yooni dëgg bi. Yàlla nañu Yàlla wan dëgg bi ñu topp ko. Suñ ko toppee Yàlla nañ si sax, suñ si saxee Yàlla nañ bokk si ñu koy jottali, suñ ko jottalee Yàlla nañ si dee fekk. Voilà. Ah day waaw, dana bañ a màggal, na màggal lu mu siy xam. Ah waaw, yoon joo xamante ne nii moom doo comprendre, ñàkk julli ñàkk koor foofu nga koy fekk. Xam nga yoon boobu beneen affaire la, na màggal de. Waaw, man moom xam naa ne moom màggal moom yooyu moom beneen yoon la moom, mais comme ak yooni seytaan rajim la moom, man kay bu dee man rek lay déglu na dem màggali. Waaw, ay góor ak jigéen yëpp danañ gurguri de, dem su jootal ko far force nag. Waaw, kii ma ne kilaafa ba la topp, kilaafa ba la bëgg de si sees ba, maanaam kilaafa ba si kilaafa bii mooy waral coow li. Waaw, incha allah. Waaw, kilaafa bi moo waral coow li de. Waaw, telli telli yeeg rajax rajax yi nee naa la di yooni dëgg. Xam nga yooni dëgg jigéen amul si sañ-sañ naan day ñëw di woote nag ay li ma xamul, mais dana leen sujjootal de. Waaw, même seen kilifa boobu noonu ñii ngand ngand naan moom ndigal bi si moom lañ ko war a jëlee kërëb kërëb. Ma ne soxna si sëñ bi dana ko sujjootal, loolu na leer nañ ñi. Waaw, Dana ko sujjootal de, moo xam day dem ba si moo wala dana ko def si néegam wala daal, en tout cas daal dina ko sujjootal. Ndax jëkkëram bokkoon na si ñi nga xamante ne ni moom moo doon dooleel ga seen màggal bi, moo ko doon dooleel. Koo xamante ne ay conteneur nag la doon wàccee, conteneur boisson, conteneur ginaar, conteneur bëy, conteneur xar. Ah, saa kooku tamit bu génnee àdduna nag, jëkk jabaram nag am na sañ-sañ nag tamit oote. Waaw waaw, na màggal de bam sap sap nag. Waaw waaw, da nga gis ay góor ak jigéen di guri guri ñoo di ko sujjootal. Ay ñoom kii nga xam ne moom la ñuy tudd naan mooy joxe ndigal bi nangam ak nangam, comme nu mu amee taalibe soxna sii tamit noonu la amee ay taalibe si réew mi ak si bitim réew. Kon loolu na leer nañ ñi. Ma ne bu yéexee si moom la, na màggal bi xoyam xoyame. Ah waaw, ñoom i neen dana reyante de, telli telli ay sóob la rek, ay diw we joxe ndigal fii yooni diw nangam ak nangam. Ah, kërëb kërëb li naan ay suj, yaa ngi bëgg a kii, ñi ngi koy sujjootal mu bëgg a dàq loolu ba pare bëgg a saxal ñoom seen bos. Ma ne ñi sujjootal soxna si ak ñi sujjootal seen sëñ boobu, ñoom ñëpp ñu ngi si ay réer, te di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla gindi. Caaxaan baaxut waaw. Mais comme ab yoon joo xamante ni moom nit a ko fent fi bàyyi ko fi, ku jóg da nga woote, nee naa leen ko fi. Yoon yoo xamante ni du yooni Alquran sunna moom, du yoon joo xamante ni si borom bi la bàyyi ko wala si yonent bi la bàyyi ko. Nee naa leen yoon yi ay yooni caaxaan la waaw. Bañ a màggal. Waaw waaw, lu koy tere màggal? Dafa moom dëkk bi, moo dëkk bi kay suuf si kay Yàllaa ko moom. Na màggal, bañ a màggal. Ma ne bu mu si am lu muy kalle kalle, na def dafi màggalam. Jëkkëram bokkoon na si ñu ko doon dooleel. Waaw, léegi nag lu koy tere def màggalam? Bàyyi leen seen caaxaan yi.